Tës ci Zik FM di journalu faits divers yi.
Suba su ne su 8h30 jotee, altine ba àjjuma, tës di xew-xewu jamono ci biir quartier yi.
Tës di ay faits divers yu ngeen di nettalil seen bopp, yéen ñi suñuy auditeur.
Tës ak Ahmed Aïdara.
Asalaamu aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaw kay, mais alaaj, tey de tës bi moom xanaa damay communiquer rek teg ko.
Affaire la.
Tës bi tey amul nu mu guddeewul.
Gudd.
Mais mooy tësu démb ba.
Ada continue.
Suivi ba la. Couple bañ fekk ca kër ga tey te ne jabar ji tam da doon yekkataan gone.
Waaw.
Waxuñu bàyyi jiit la ba di couple ba.
Waaw.
Te mu ñu luye fa.
Couple ba.
Waaw, ñooñu it monsieur ak madame wax nañu.
Ñu doon xeexal.
Monsieur, waaw, ba dem tribunal. Waaw kay.
Ok.
Waaw kay. Léegi.
Waaw.
Maa fii. Jëkkër ji la ñuy njëkk a teg.
Nan njëkkee ci jëkkër ji, waaw.
Ci jëkkër ji, ok, super.
Yëkk ki ñu mooy yëkkataan.
Waaw, déedéet alaaj, day loolu day diis.
Non, moom nañ ko tuumaal.
Déedéet, waaw, waaye nag da nga ko waxee moo brisque na rafet rek.
Ah, moom kat dafa moom mi wax dafa jaarul ci digg ba.
Déedéet, déedéet, waaye yéen bu leen ci jaar. Moom na ci moom bu ko jaaralee boppam.
Li mu wax sax dama ko bëgg a dégg laaj mu wax ko.
Déedéet, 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 kii Mantulaay danoon na ci rajo. Dégg nga, te réew mi toll na foo xam ne fi mu nekk nii loo wax ñu jàppee ko di dimbali nu.
Un dégg.
Waaw, dimbali nu rek.
Alaaji, kon bàyyi naa.
Te yow yéen nitu Cambérène ni leen nit ñi xamee.
Waaw.
Yéen mbirum yéen diine lañu. Waaw, lu topp ceddo yeeg nitu Ngeexoox yi nga xam ne.
Déedéet.
Ah, ñun waa Kébé nag da nga naan ay ceddo lañu.
Dënd la ñuy wax. Wa yaa génn Kébé ndëtt de, yaa ngi fii ci yoonu Mbuur gi. Super. Ana mu moom. Ah ok. Non, c'était parti. Voilà, léegi alaaji.
Waaw.
Ndaw si démb daal wax na.
Waaw.
Waa ji nga xam ne nag man jëkkër ji la, waaw. Waa ji nga xam ne moom la ñu wax ne maanaam moo doon kii ndaw sax. Yegg ca.
Fii nga dëkk.
Awa.
Yëkkataan.
Buggaan.
Alaaj, bu sa mbuus mi ni yott bi nag, alaaji, mënoo jënd sa mbuus mi bañ a teg ko foofu sa kanam rek yott mi nag.
Dégg Nga.
Xiif li la dal moom.
Dégg nga, super nee na nañ jaar ci digg
Farine la de. Te ci farine de la.
Dégg ko kii moom waroon.
Waaw.
Super nee na nañ jaar ci digg bi.
Dëgg la, dëgg la di.
Waaw, baax na. Ah, moom de loolu la wax nee na.
Jëlal ak ni muy dëngalee loos bi.
Waaw, léegi.
Ah, bu gën a garaaw boobu sax la wax.
Déedéet, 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 yooyu yëpp ma nañ bàyyi mu waxal ko boppam rek. Di ko kii daal. Waaw, léegi jox ñu jëkkër ji ñu xool day tontu.
Man ndaw si musul taxaw ak man wax ma problème mu yoon musul am. Première fois bi mu amee, sama jabar moom ma ko wax ay xaaja guddi. Ma ne ko soxna si, mu ne ah, man ko dañoo soog a tëdd, mu daal di ma ne ko seen waxtaan yow ak diw, mu ne ah, ma ne ko te yàgg na lool di ko ndaw si ba jàmm la woon, mun ma du jàmm kay. Ma ne ko ah, loolu mooy lan gaawee ma, mu daal di ma ah, du jàmm ndax moom nee na ma yow da nga doon làmbatu doomam. Ma ne ko man mii, mun ma yow mii. Ma ne ko waaye waxal waaye da nga may nax waaye baal sa caaxaan mu billaay loolu la ma wax. Man ko non, kii du ma ko bàyyi noonu mu tëdd. Ci laa jógee sama néeg, tijji sama buntu néeg, dem fëgg néegam, mu tijji moom jëkkër ndaw si. Ma ne ko sëñ bi, mu naa ma ko dama laa soxla. Ñu daal ànd génn kër gi dem taxaw si buntu kër gi waxtaan. Man ko sëñ bi, mu naa man ko li may dégg nag, mun ma ah, man de tamit noonu laa ko déggee. Man ko waa mais yow noonu nga ko déggee? Mun waa man ko mais yow da nga koo gëm. Munuma yàlla xam na ne gëmuma ko, gëmuma ko de, parce que xale dong la dong kese kese kese. Waxoon naa sax soxna sax boo ko yëg dañ ko gas suul. Man ko noonu dinaa ko yëg parce que sama soxna mënoo ko wax wax ju naqar ju xool jooju ba pare man ma bañ koo yëg, loolu mënul nekk. Dinaa ko yëg, mais li mu mën a xamal mooy mun naa mën ko yow ak sa jabar laa wax li ngeen di xalaat di ko wax nii. Mun naa mën ko man dama koo jomb, dama koo rus, ndax man mun naa man ko kii li ma ko samay doom magee sax daa bari waxantuma laa nag man sama jëmmi bopp lu ñaaw loolu yaakaar naa dinaa dund ba dee du ma ko mos a def ci xalaatuma ko sax. Ci la ne ma laay man ko ah, mu daal di ma léegi nañ gas affaire ba mu xóot ñu suul ko, ndax daal coow daal baaxut. Su ma sañoon daal ñu seq jàmm ak salaam, ndax dëkkandoo jàmm ja gën. Man ko déet, coow li yëm yéen a koy wër, yéen ñi yéen a wër coow li, ndax sa soxna mun naa man ko bu ñëwee di la wax ay naan la man damaa ruux doomam ak damaa lee doomam ba tax nga gëm ko di ñëw sama soxna di waxtaan ak moom ba sama soxna dama ko wax. Mun naa man ko kon yéen yéenay bëgg coow li. Waaw, yéen yéen a bëgg coow li. Yow gis nga li dëkk ñun ak yow amuñoo yow benn problème, amuñoo yow xaar ma yàlla xëy liggéey wàcc dugg suñu kër, bu ñu amee lu ñu mën a bokk bokk, suñu amul ñu bokk, kon dugg sa biir nekk tëju. Bu daan waa loolu dëgg la, waala loolu nañ ko gas suul. Man maa ngi jéggalu. Ma ne ko ah, en tout cas daal moom mun naa man ko dafa moom dafa ñaaw ci der. Mun ma maa ngi jéggalu bu baax, jéggalu naa bu baax. Loolu moom mun naa man ko ah, mun ma dootu ko dégg soob yaa yeneen ba loolu moom deetu ko génn dégg génn ci gémmiñam. Man ko ah, en tout cas daal lu ci mënti am mun naa man ko bindoon li ngeen di wax wax ngeen ko ba pare génn noonu noonu. Mun naa man ko man sama der ngeen ci yàq. Mun naa man ko an ku dee ak sa bàmmeel. Waaw, deuxième fois bi noonu la demee, la même chose. Damaa dem liggéey wàcc, maa ngi wàcc après timis. Bi mu ñëwee maa ngi fekk jëkkëru ndaw si sama biir néeg jabar, ñoom ñaar ñuy waxtaan. Ma ñëw, bu ma ñëwee ci laa ñëwee dugg sama biir néeg, nuyu leen, sumeeku wekkoo sama sart daal di génn. Ba génnee sama néeg daal di waaxu uti duus ba pour tàngu ndox sangu. Bu ma ñëwee ba tolloog néeg ndaw si, bi may tolloog néeg ndaw si seen ndaw si naawee ci dawee ci biir néeg bi naaw sama kaw. Man sax damaa bett, damaa tiital. Ma ne eh, lii lan la nii? Ma dënn bi ma jëmbay téye loxo bi mu zig zigaar loxo bi daal di xotti sama biir bi. Ci laa ne karab ñaari loxo yi téye. Léegi sama soxna nag yooyu mu déggoon ci.
Ci la dawee génn, muy daw mi ngi naan: "Ablaye, bul ko laal, bul ko laal, diw, bul ko laal, bul ko laal, dalaa bëgg a tëj, dalaa bëgg a tëj, bul ko laal." Ma ne ko man kay kii laal ma ko, moom a carte xeex ak ma. Gis nga soxna ñëwee ba tolloog man, man yàlla ndaw si bàyyi ñaari loxo yi, ma bàyyee ndaw si ñaari loxo yi ak fi muy xottee kanamu sama soxna si benn la. Mu ne ko dara ñu amul ñu ma jékki-jékki gis deret ji song ko. Waaw, deret ji song ko. Ci la jëkkër ji dawee dawee ci suñ ginnaaw, ñëpp di daw, daal di koy kot, daal di ko ii day def nii, diw day def nii, ah, daal di koy dugal néegam, tëj ko, rocc ci caabi ji téye. Waaw, commencé nag di wax naan ko waxoo ma woon lii. Ñu taxaw taxaw, coow li jolli, ñëpp ñëw. Jëkkër jabar ji taxaw ci palanteer bi. Waaw, fiiru palanteer bi di ma tàcc naan ma: "Di nga bàyyi sama doom ji ngay violé, dina lu mën a caga. Waaw, yéen moom di nga bàyyi sama doom ji ngay violé." Sama soxna daal taxaw, mu ne ko: "Yow moom amul may wax ak yow, li ma bëggoon ci yow am naa. Bu leen neexee nag, fu leen neex dem leen, gendarmerie jiitu naa leen te seen plainte ko tëdd di leen xaar, mënu leen ci man dara, fu leen neex dem leen." Man nag après ci laa xëccee sama soxna ni ko, mu ni moom day faju. Man ko non, non, affaire bi amul fayu. Waaw, yow dañ la gaañ, dañ def hôpital. Yàlla génn, ñu génnee ci lañ def hôpital si Mbao. Ñu demee ñu faju, suñuy plainte dem, daal di ñibbi si kër gi. Ñu ñibbisee si kër gi, jëkkër ji si kër gi lañ ko fekk si gars yi fii, gars yi téye ko, ñuy discuter. Mu ni moom du fanaan ci kër gi, ndax bu fanaanee dañ koy gaañ, dañ koy dégg, dañ koy mën ko kii kenn du la fi laal. Ñun amuñoo yow benn problème, yéen def ngeen li ngeen def ba pare, ñu amoon ñun yoon moo ñuy lijjanti, mais du ñun ak yéen. Ndax fi ne nii affaire yi dafa dépassé, daf ñu dépassé ñun, ndax ni ngeen def ci mun naa am ko, loolu yoon moo koy lijjanti. Waaw, ñoom nag ci lañ demee seen yoon. Bi ñu demee nag, man xaw ma fu ñu fanaan, xaw ma fu ñu fanaan. Après bi ñu xëyee noonu, sama soxna daal di dem gendarmerie. Ba mu demee, fa la leen fekk ñoom ñu toog, fa la leen fekk ñoom ñu toog. Ndaw si dana la jëkkëram, ndaw si kooku naan la jëkkëram, mooy loolu, kooku naan la jëkkëram, na la leer, na la wax, ndax ay mbokkam ñoo ko ko may. Ndaw si kooku naan la jëkkëram, jëkkëram, ay mbokk ndaw si ñu dem ba yegg kër mbokk ndaw si toog. Bañ demee di wax ba dugg ci tudd ba egg ci ëmbam, bay mbokkam dañ ni: "Ah waa, kooku ko war a ëmbal?" Ñu ni ko benn waay bu ñuy wax diw. Bu daal ne: "Ah, diw moomu de moom nekkaloon fii moom de, luñ ci naqara lu ne diw moom moo ñu ko teg."
Kon kooku du jëkkëram.
Du jëkkëram, du jëkkëram. Ñoom ñaar dañoo ànd fa, ñoom ñaar dañoo ànd fa. Lii ma lay wax nii sëñ, boo ci bëggee lu la leer, ak Serigne Touba Mbacke, mën naa laa wax ba mu gën a leer. Comme que moom fii dafa amul tudd, amul tudd leen, moo tax ñu wax lépp leer. Mais boo ci bëggee lu la leer, ay numéro téléphone waa seen waa kër yëpp mi ngi ak man, muy ku góor ki, muy ku jigéen ki, ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci ne teg na say ñoom ñaar daal. Mais boo ma ne la ci sama wax, ci sama li mën a xamal man, dinañ ko sooba xam ne dëgg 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 ñaari bande yu daje lañu ànd di dugg seen dag di dox seen dox. Waaw, kii man maa la ko wax, ndax bañ demee kër mbokk ndaw si di waxtaan ak ndaw si, say mbokkam bari ko: "Ah, diw de bi mu ëmbee dañu woon fii ñëw ci seen dëkk." Ñu ma diw ëmb, ñu ne ko waa, mu ni diw de bu ko ëmbee dinañ jaaxal. Kër ci boppam moom ndaw si loolu la ñu wax carrément, moom de bu ñu jóge fii mayewuñu ko, xanaa kon moo maye boppam. Loolu la te doom jooju mu naan papa jee ko jur ak juru ko wala laal na jeeg yooyu yooyu, foofu la ko waxee, foofu la ko waxee. Bu ñu demee gendarmerie waxul loolu, la ma waxoon gendarmerie lépp nga fay tegee, da leen ko wax mu leer, ah, da leen ko wax mu leer. Moom li muy wax lu amul ci day créé.
D'accord, léegi yéen ñett, yéen ñeent ñi nga xamante ne nii ndaw si nee na ci ay kàddoom, yéen ñeent da ngeen a toog, bi ngeen toogee di waxtaan, yow nga génn ci sa kàddu ne su ma ko doon defi dootuma ko defati, kon wax jooju wérul.
Loolu amul, loolu yëpp ay créé la, loolu yëpp ay créé la. Dégg lu ma la wax, ma ne xanaa man viol, ndaw si musul taxaw ak man wax ma waxi viol. Ñaari yoon yi mu fi am yëpp, première chose bi waa ji moo ko wax sama soxna, deuxième bi tamit maa ñëw ba fekk na ñu toog sama biir néeg di waxtaan. Deuxième boobu la ma ndaw si songee xeex. Deuxième boobu fekk na ñoom préparé nañu bu yàgg. Fekk def moom ñoom def nañ seen i préparation, ñoom pare nañ daal ñoom pour xeex ak ñun. Dañu yëguñu lu géej gi riir, xamuñu lu géej gi riir, parce que benn man sama soxna man maa ko naroon indaale. Mais bi ñu ñëwee ba arrêt tableau Tivaouane, man dama faa am ab client, yaa ngi dégg, ma daal di sama soxna dugal kalandoo nga dem ñibbi, man bàyyi ma yóbbu client bi, ba ma paree ñibbi si mun ma waaw. Loolu moo tax man ak moom ànduñu ñëw.
D'accord, léegi yow yaa ko suulee woon, léegi moom mi ngi ci kër gi ba léegi wala génn na?
Ñun suulee ñu ko sax, ñun ku góor ki la ñu suulee woon. Sama soxna moo ko luyee, sama soxna moo suulunkee woon benn waay bu ñuy wax Sonko, benn waay bu ñuy wax Sonko bu dëkk Casamance, yaa ngi dégg. Célibataire la, moom la sama soxna luyee woon. Léegi waa jooju bi fi nekkee ay un mois, 2 mois, daal di am, daal di dem war a dem Casamance seen dëkk. Ñu war a dem Casamance seen dëkk, ci la jàppee ci loxo waajooju nag, jëkkër ndaw si, indi ko fii. Moom bi mu ko indee fii, moom daf ñu wax ni ñu carrément, moom daf ñoo xamal ni ñu moom waa ji góor ji ndijaayam la. Moom loolu la ñu wax moom. Dëkk boobu moom dafa bëggoon am yéene rek pour waa ji dëkk fii, ndax waa ji xaw ma amoon na fu mu dëkk, xaw ma amul. Ci lañ waxee loolu, après ñu daal ne ah, comme noonu la demee, sa ndijaay te yow jot diñ fi jot a dëkk donc su néew lu muy ndaw ndaw rafet na, amul problème. Léegi garaawul, mën nga ko bàyyi si nekk, parce que moom da doon day ñëwaat, di ñëwaatee day jël néegam, mais le temps que muy dem moom daf koy téye néeg bi ba mu ñëw. Ay dégg, après ci la ko joxee néeg bi. Ñoom même waa ji bi nga ko jox néeg bi, waa ji moom xamaluñu ni moom dafa am jabar, ñu xamaluñu loolu moom, parce que jour boobu man la fekk mu tëdd bii si perron bi, man ma tëdd si perron bi di féexlu, sama soxna nekk fi woon. Ay dégg, léegi après moom ndaw waa ji xamaluñu woon dafa am jabar. Léegi nag waa ji bi mu fi fanaanee génn guddi, ci ëllëg sa ci la ñëw ànd ak ndaw si ñëw. Bi mu ànd ak ndaw si ñëw, bi mu ànd ak ndaw si ñëw, ci la sama soxna daane ko: "Man waxoo ma woon da nga am jabar, man mënumaa luyee borom jabar, tax man damaa njaboot te jamono neexut, xam naa jigéen, jigéen dafa bëri pexe." Yaa ngi dégg, mun ko damaa bëgg rek nga dimbali ma, moom jëkkëru ndaw si, nga dimbali ma ngir Yàlla, ndax kii Nekk en état te xamu fi kenn, xamu fi kenn, amuñu fu nekk. Dimbali ma rek ngir Yàlla, ndax fi ma nekk rek la mën a nekk. Ci laa ne sama soxna, mun naa ma ne ko ah, bàyyi ko, Yàlla baax na, comme noonu la demee. Mun naa ma ne ko bàyyi ko mu nekk ak soxna nii, ñii moo seenu nekk ci kër gi. Waaw, mais ndaw si li mu fi nekk yëpp naan ay dama doon liggéey femme ménage ak musu nekk na fi presque 8 mois, xaw ma 9 mois, musul génn kër gi. Du génn guddi, du génn bëccëg. Buy génn guddi lay génn, te buy génn guddi day kii, day sol yëre boo xamante ni yëre bu mag la, kaalawu wala mu sol ab jàllaa bi, maanaam dama ni comme lu maskawu daal, génn dem dox li muy dox ñëwaat. Doomam jooju muy wax, doomam jooju noonu musu koo génne néeg, guddeeg bëccëg, suba ngoon mi ngi koy tëj. Heure bu génnee da koo rëcc, heure bu génnee da koo rëcc. Bitig ba sax bu ko yónni, ci buntu kër gi lay taxaw di ko xaar. Kon li muy wax ni yëpp ay waxi naka sax la rek.
D'accord, léegi dama ne moom ñoom ñi ngi ci kër gi ba léegi wala génn nañ kër gi actuellement nii?
Bu ñu defee ñoom jour bi ñuy songee seen xeex boobu noonu gaañu, ci lañ demee seen yoon. Jour boobu lañ génn.
Jour boobu lañ génn kër gi, d'accord. Léegi plainte bi actuellement nii fan la toll?
Plainte ba?
Bi ngeen leen plainte, da ngeen am sa jabar dafa am certificat médical, non?
Waaw, moom na certificat médical.
Voilà, léegi loolu fan la toll ci wàllum police mi lay laaj, fan la toll actuellement nii?
Loolu projet boobu ñun topp nañ ko fi ñu jaar, nañ fi ñu war a jaar ba yoon def na liggéeyam ba ñu yóbbu ñu tribunal. Ñu dem tribunal taxaw, ñu tribunal atte ñu, mu wax, ma wax, sama soxna wax, jëkkëram wax, juge bi déglu ñu ñun ñëpp. Yaa ngi dégg? Après moom lam ko wax am na ko, lam ko wax dégg na ko. 2 mois yooyu moom moo ko wax.
May ma ci, may ñamal ma ci tuuti ci li mu wax foofu noonu, ndaw si li mu wax tribunal ci seen kanam.
Man li mu wax man fekkoo ko, parce que li mu wax xam ndax fekkoo ko mooy maanaam ñun bi ñuy àtte ci tribunal ba, man ak jëkkëram dañoo dugaloon ci benn néeg tëñu foofu, moom ak sama soxna ñoo taxawoon di wax. Bi ñu paree ñoom ñaar ci lañ soor a génne jëkkëru ndaw si mu ñëw taxaw wax.
Ok, mais yéen daal jàpp ngeen ne moom dafa weddi maanaam li mu leen doon tuumaal yëpp?
Jàpp ngeen ni?
Ma ne ndax moom dafa weddi foofu noonu ci tribunal bi li mu leen doon tuumaal?
Waaw, man moom li mu doon wax tur li mu dafa weddi tribunal bi yooyu, man moom fekkoo ma bi muy wax ndaw si, man bi muy wax ci biir tribunal man fekkoo ma ko man boobu.
D'accord, mais daal yéen a gagné projet bi.
Waaw, projet bi daal ñun loolu lañ wax.
Moom lan lañ ko daan comme daan?
Ah.
Lan lañ ko teg comme daan?
500 000 yi mu la wax noonu la demee.
Ah ok, lu mu wax foofu noonu ci tribunal bi loolu yëpp dëgg la?
Ah, lu ma sabab parce que man fekkoo ma, man bi mu koy wax fekkoo ma ko, mais man xaw ma lu mu fa wax, li mu fa wax man xaw ma.
D'accord, parce que nee na dañ koo alamaan 500 000 la leen war a dédommager, la leen war a jox.
Waaw.
En même temps dañ ko war a def 3 mois sursis.
2 mois la, un mois sur 2 mois daal laa dégg, un mois sursis xaw ma nag 2 mois, un mois sursis.
D'accord, bu dee amaatoo loo ci ajouté ñu ma ne bu dee amaatoo loo ci war a dolli, sa kàddu gu mujj lan la?
Sama kàddu gu mujj mooy ndaw si li muy wax nii yëpp dara mu ci. Ndaw si li làqu ci ginnaaw mbir mi, li làqu ci ginnaaw te li làqu ci biir moo li ëpp làqu ci biir te lëndëm moo ëpp fuuf li feeñ ñii. Li làqu ci biir te lëndëm moo ëpp fuuf li feeñ ñii. Ndax ndaw si dafa def ay njombe yu dul jeex. Kaso Thiès boobu muy wax naan ay dañoo dem taxaw ñu àtte ñu def ni def nii, ba mu tëjee waajooju ba tey musu faa teg tànkam. Ba mu tëjee waajooju la dawee foofu ñëw Ndakaaru fii, musu faa teg tànkam, musul taxaw ak waajooju mu tëj tribunal bu Thiès la yoo musul am.
Amul kenn ku mu tëj tribunal bu kees?
Am na ku mu fa tëj mais musu taxaw ak moom la yow. Ba mu ko tëjee ba pare la daw ñëw Ndakaaru.
Ah d'accord, waaw.
Waaw.
D'accord, waaw.
Dakar ay mbokkam xamuñu ci moom fu mu ne, gisatuñ ko, déggatuñ ko, amatuñ numéro téléphone. Ay mbokkam dañ koy wër dégg ba jëg suba ngoon, moom ndaw si da leen di laax.
Dana leeri de boo leen wàccul tribunal bii de ak gendarmerie. Lees waxul yi dana leeri de.
Ba xam.
Lees waxul yi bu ñu wàcculee tribunal bi ak gendarmerie dana leeri de.
Ñun de on a les meilleurs enquêteurs.
Gis nga kii.
Dana leeri.
Moo.
Kii wax nii.
Waaw.
Kii wax nii ak ñi ko tuumaal yëpp dañoo soof. Parce que xam nga coow bi yëpp lan la? Dundu xale la ñuy fowe. Dundu tout tànk ki nga xam ne innocent la. Innocente. Bu yoonam nekkul ci lenn. Ndey ji ko fi indi ak moom mi di mim yëpp dañoo soof. Kenn amu ci dëgg. Wax ji leer. Góor gi ni léng kenn du ko tuumaal viol. Góor gi ni léng mat li nga war a mat. Ñu daje dong nga dëkk ci néeg, dëkk ci néeg, ku nekk dox farata dem te dem. Kenn du la tuumaal viol. Maslaa ak laami sooga yëpp, mais ku mu ci doon ci ñaari parti nañu xam ni dund bu am valeur la ñuy sacrifier.
Wallaay, dundu xale bu ndaw.
Billaay wallaay,
Mooy loolu de.
Nekkul ci dara.
Xale bu ndaw la de moom de, elle n'a pas demandé à naître moom. Encore moins ñu koy dugal ci yenn circuit judiciaire yoo xam ne dañ naan def nañ kook defuñu ko, kii moo def ak kee deful.
Ah, baax na.
Xam naa ne ku yëkkati yenn tuuma yu diis yi daal teg ko ci ndodd nit, War ngaa mën a am yenn preuve de la yaakaar. Xanaa xaru mënta weesu nga fekk nit mu toog nga naan ko yaa def sama doom.
Moo tax nag soxla nañu la nga xam ni moo nee nañu moo nekk ci hôpital ba pour mu certifier carrément ne xale bi viol am na ci moom.
Ci yoon defee liggéeyam di bu soobee Yàlla.
Ak viol bu récent tamit. Nekk rek ba mu jiiñe woon ca dëkk ba. Bu récent boo xam ne ba mu yóbbu hôpital dinañ ne la ci heure yii ñu génn, xale bi def nañ ko léegi lii, parce que ñoom gynéco yi dañ koy wax, certifié ko bind nii.
Dañoo soof parce que gis nga ndaw si jëkk wax démb. Ñeewante naa ko, yërëm naa ko de. Mais gis nga ku ñu violé sa doom, nga dem justice uti am certificat médical, naan ay nit ñoo naan bul ko toppee nangam nangam.
Dafa yomb.
Ba tey nga ñëw ci rajo yi.
Déedéet, alaaji, alaaji, non non non, du question oyof de, du oyof de alaaji, loolu yàgg na fi de.
Ku ko, mais kan moo ko war a ñaan? Ci ñoom dëkkal.
Non, defal ndànk alaaji. Mi kii coow li daal laal sëyu yaayam. Déggoo ma de.
Bu mujj bii. Non, bu mujj bi laa wax.
Non non, da nga ne, xam nga da nga ne ku ne ku ñu violé sa doom nga jóge fa ba ñëw dëkkaat ak ñeneen bay tere ji ci ay rajo, dugg na fi génn fi.
Non non non.
Mais nit ñi ñoom ñoo lay wax ne la bàyyil mu sedd.
Non bi, mais bu mujj Colocataire bi nii amul kenn ku ko ñaan, amul ku def intervention.
Bàyyil mu sedd bi alaaji moo bëri.
Seen entourage ñoom amul ku ko ci ñaan intervention.
Waaw, nee na moom.
Ba pare sax xam nga la moo tax.
Parce que nee na kenn yëgu ko.
Kenn yëgu ko.
Nee na moom commencement, non, boo dégloo démb, nee na jabaru waa ji.
Moo ko ñaan njekk.
Jabaru waa ji.
Woyof na ci man de.
Non mais
Moo ko ñaan njekk.
Tey jii nii ndaw si ak jëkkëram nee nañu kenn yëgu ko ci kër ga. Maanaam kenn yëgul viol bi. Seen version loolu la ñu wax.
Ñoom seen version.
Mais man tamit dëkkandoo benn woo na ma démb, comme moom buggul prononcer la rajo, li mu wax moom duma ko wax, parce que foofu boo buggul wax moom man duma la waxal li nga bëgg a wax.
Buñ ko
Léegi li may wax mooy su ma dégloo ci waxu waa ji, jëkkëru ndaw si, li mu wax. Souligné na ñaari fait yoo xam ne dafa def tig sama bopp, mooy ndaw si du génn bëccëg, guddi ba guddi lay génn. Te buy génn, en quelque sorte day encagoulé wu, maanaam day def de telle sorte kenn du ko xàmmee ci bitti. Deuxième bi mooy H24 day tëj doom ji, à moins que doom ji rëcc ko benn laps de temps génn.
Man lay nekkuñu Facebook de.
Waaw, ba danga may bàyyi ma eggal alaaj sama argument.
Bàyyi H24 da nga naan bisub lëmm.
Waaw.
H24.
24 heures sur 24 da koy tëj, à moins que moom mu rëcc génn. Te nee na bu ko yónnee boutique ba sax day taxaw ci buntu bi di ko surveiller, di ko xaar ba xale bi dugg mu jëlaat tëj. Maanaam dafa mel ni moom trauma ba mu dundoon te jamono ba ñu ko doon violé, moom loolu moo déversé wu ci moom jëm ci xale bi. Maanaam moom jàpp na ni ku xool xale bi sax amaana def nga ko naka sudul noonu. Instinct bu nga xam ne dafa bëgg nu mu bëgg sax bëgg sauver doom ji, tax na mu songu ñii nii songu goo xam ne dafa jàpp ne lii ñuy def doomam warut a continuer, wala bu dee def nañ ko ko tamit dañ ko war a arrêter. Je pense que affaire bi dafa fees ci dënnam jamono ji moom soxna si. Bu nekkee ni viol ba mu waxoon bu njëkk ne moom la subir ba doom ji juddu ca, loolu moo am. Je pense que loolu moom moo nekk ci dënn bi ba tax mu tiit ci kuy xool doom ji benn bët bi, ba tax muy ragal ku xool doom bi benn bët bi, ba tax ku xool doom bi mu am nen na nu mu réagir. Mais li ma jaaxal ci loolu mooy su nekkee genre nit yu doxalee noonu, du ñu def différence entre seen jëkkër, jëkkëru jàmbur ak keneen, ñëpp lañ koy jiiñ. Lu tax jiiñu ko jëkkëram nag? Foofu la sama xel xaw a lëndëme. Lan moo tax mu dem ba ci jëkkëru jàmbur jiiñ ko ko te jiiñu ko jëkkëram? Parce que en général boo dundee trauma yooyu dootoo xàmmeeti ci dara, dootoo ràññeeti dara ci sama jëkkër la, ki ma bëgg la, sama frère la wala sama papa la.
Am na benn affaire daal bu Mansour Diop di faral di wax mooy.
Waaw, nee na gorom moo ko ñaan, c'est vrai.
Ah non, déggoo li ma la wax xanaa.
Démb loolu la wax.
Ñaan am na démb.
Gorom.
Waaw, ba pare seet.
Gorom yaay jëkkër ji wala papa jëkkër ji?
Gorom la wax, papa jëkkër ji. Te ñii nee nañu ñoom ñaari famille yëpp certifié nañ ni sëy amu fa.
Non, loolu xamuñu ci dara.
Waaw, loolu moom moo ko wax rek.
Loolu moom kii
Non non, fi ñu waxee goro bi moo tax ma waxee foofu.
Kii doon wax ni moom li mu wax.
Kaay simeer. Voilà, léegi nag alaaji, jabaru waa ji moom it wax na. Parce que ndaw si du koo tuddaale.
Gàkko ngi ñëw. Gàkko ngi ñëw. Alaaj doon bàyyi ma def revue de presse.
Dégg nga Simeer. Simeer.
Alaaj bëggu nanguwul ko tudd waa Géejawaay. Itam déggul fenn nag.
Xam nga danga ñu cee bëgg a boole. Pour bu ëllëgee ñu naan ñu yéen nitu Géejawaay, waaye doo ko fi amee.
Ah, yéen kay yéen.
Ñun liñ dund dafa doy sëkk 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 ak baax baax na léegi.
Yéen fi nekk nii xoolal. Yàlla seen gémmiñ ñuul na, bu yóbboo ngeen lekk benn yoon. Bu yóbboo ngeen lekk de, seen gémmiñ ñuul na de.
Sumer.
Baax na, ñoom bu yóbboo ngeen dugg benn yoon rek.
Yóbbu ñu dugg benn yoon de. Seen gémmiñ nin na de.
Jabaru waa ji.
Sim de temps yi chemise am yu baax la yor moom. Di ko corote.
Nitu Géejawaay.
Sim temps yi ku lay kubal. Cheikh Kos sa xarit bi nu mu tudd?
Papi Kos.
Papi Kos.
Ba dimbali leen ñu waaye s'il vous plaît.
Ak Mohamed Mohamed Boza.
Bon, dañuy Mais tamit duñu wax suñu doléance tamit.
Non, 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 dictature laa fi mujj imposé.
Wally
Dictature laa fi mujj imposé léegi.
Retiré nañu la parole.
Bu ko defee kenn dootu fi wax, wax ji fin. Man rek may toog di wax.
Boo ko defee itam duñu bett, dañ naan jëfu nitu Géejawaay, nitu Géejawaay nga def.
Léegi te su tey bi.
Tous bi kay jàll na.
Non, non, jigéen ku jigéen kii laa wax, ku jigéen ki, jëkkër ji.
Boo tuddee waa gi jëwee dégg yaa naka ndeysaan. Génn gu leen. Lii tamit.
Léegi tës.
Femme bi, femme bi, femme bi.
Man dinaa bind leetar Bougane.
Pour wax ko.
Ñu indi ay réforme ci tës bi.
Leen.
Ay am ñuñ fi seppi.
Ah, ci comme nan?
Non, non, yenn nitu ñenn gox yi.
Nitu Géejawaay.
Ah, waaw, waaw, waaw.
Nitu campement.
Parce que àndandoo day wàlle.
Waaw, àndandoo day wàlle.
Moo tax yow nga war a moytu bu baax.
Léegi, léegi.
Eh papa. Sa doo may wax ak yow.
Nitu Géejawaay.
Noppil tuuti nga ci di wax ak man. Léegi tës bi.
Waaw.
Ku jigéen ki. Ñun Ñun ku ñu fekk suñuy kàddu yi démb.
Papa, dëgg moom du pusoom.
Wala ñu Waaw, wala ñu wàccu di ko lekk.
Dafa méngóog seen yëfu tey.
Waaw.
Kon yow tu es loin de connaître ñun nitu Géejawaay.
Déedéet.
Kon ngeen xamoo leen.
Déedéet.
Baax na.
Léegi. Mën nañ nag am ay
Papa, pour sa kaa ngay waxal wala?
Ah, day. Papa léegi yenn saa waa rax day am rax.
Non, mën na am mën nay am ay benn benn ay rax.
Xam nga ceeb yenn saa yi mu am tànnit.
Léegi.
Yàlla xam na ni Seen gémmiñ nin na ndaw si, waaw.
Ndaw si. Gémmiñu kan?
Ay ndeysaan.
Géejawaay.
Mënoo fexe ba sapote lii.
Gémmiñu Géejawaay. Gémmiñu Géejawaay woo kongo lañ def ma ni.
Xam nga déception nag.
Léegi.
Xaw a metti.
Ndaw si. Bañ tuumaalee jëkkër ji, moo ne dañ koo tuumaal.
Dañ mbaa demul.
Dem fan?
Bañ tuuma gi demul, demul ndaw si.
Simeer.
Alaaji la sa
Jabaru waa ji. May woo Bougane après sax. Moom alaaji. Weddi na moom it indi tuuma. Tuuma.
Weddi na.
Tuuma, waaw.
Ah, li ko ndawam yi wax kat bu ko déggee.
Simeer. Jox ma jabaru waa ji.
Maanaam man dama bëggoon a ñëw leerluwaat li mu wax yëpp. Waa problème boobu mu doon wax noonu. Yooyu dara amu ci. Problème bi xam nga nu mu demee. Moom jëkkëram, moom ndaw si. Moom laa mos a ñëw jaay bu wàcc, mu woo ma. Di ma wax naa man ay sa doom moo ruux, sama jëkkër moo ruux taatu doomam. Di ma expliquer détail yooyu. Ba ma ko waxee ba pare daanaka maa bëgg na wax bi ñu gas ko ba mu xóot ñu suul ko, bëgguma wax bi jëm si kaw. Wala nga dem sa saal nga woo sa doom yëpp ñu ñëw toog ak waa kër gi yëpp, nga ni leen bi ruux taatu xale bi na ko bàyyi. Kon ki ko def dina xam. Ma ne ko man loolu du ma ko def parce que loolu noonu ngay wax noonu du ay wax. Ay dama sa saal nga woo ñëpp nga naan leen ku ruux taatu xale bi na ko bàyyi, loolu du ay wax. Mu ne ma léegi kon boo mu da wax loolu, wax bi gas ko ba mu xóot nga suul, ndaxte xale bi day fen rek, xale bi moom dafa taam ay fen. Li mu wax ay fen la, dara gëwuma ko ci. Ma ne ko si gëm nga ko kay, parce que boo ko gëmutoon doo ma woo di ma wax. Mu ne ma ku ma soxla sa jëkkër du ko yëg, maa bëgg nga gas wax bi ba mu suul nga dencal ñu. Ma ne ko ah, ma ne ko waa baax na, dégg naa la. Boo ko waxee dégg naa la, ma tëdd ak sama jëkkër ba guddi, ma yee ko expliqué ko problème bi yëpp nu mu demee. Sama jëkkër daal di ne ma pour lan waxoo ma ko, daal di tëb si lal bi génn fëgg seen buntu, ñoom ñu ubbi buntu bi. Ba mu ubbee buntu bi, jëkkëru ndaw si boppam moo ko woo si mbedd bi, xaw ma na lu ñu fa waxante ñoom ñaar. Ab may duggaat sama néeg ma tëdd. Ñu daal nañ doon nañ daal problème bi dañoo bëgg ñu gas ko ba mu xóot ñu suul, nañ ko jege am problème. Man dama tëdd, mais teewul ba ma tëddee ba ba set ma xëyaat ma dem fi may jaay jee, ma am ñu ma ci waxtaanal, ñu xamal ma ni ma loolu da ngay dem ci yoon parce que wóorut, affaire de viol la. Ma daal di xëy wàcc, ba ma wàccee ma jël xale bi, xoolu naa xale bi hôpital, ñu xamal ma ne xale bi loolu ko jot dara amu ci, mais ñun amuñu droit defal la kayit te yaayam taxawut. Man leen ah, ñu ne ma waaw, kon delloo xale, ma indiwaat xale bi si kër gi. Te ba ma indee xale bi ma jaar ak moom sama kër yaay. Foofu am naa benn enregistrement bu ma am fi nga xam ne daal lakk taatu xale bi, moom ndaw si dafa jël taatu xale bi ci naqu xale bi ci kanam bi lakk ko, tàng ko doom tàng teg ko ci lakk pooj bi, lakk ci wetu mole bi bu ñaar nopp ba mu dagg. Ma laaj xale bi lu tax ku la def lii, mu ne ma sama yàlla moo tax mu def la ko, mu ne ma xaw ma. Ma indiwaat xale bi ñibbi si ne ko yow xale bi lu ko def ni pour lan la affaire yooyu, mu ne ma parce que dama xale bi dañ koy jàpp fu mu toll di ko làmbatu ay taatam te du wax lu waral làmbatu taat laa bëgg xam la. Ma ne ko mais tamit fekkee loolu xale bi dañ ko ko def ba pare nga ñëw di ko def lii tam di ko torturer waat, dafa métti, lii nga def xale métti na trop, boo xam lakk mel nga lakk taatu xale bi ba mu ñor. Mu ne ma loolu daal jeex na, heure la woon, jeex na, jeex na. Ma teg xale bi bi muy wax naan dañoo woote famille bi koy kër gi yëpp ñu toog waxtaan, xale bi ne kii la. Dañ koy laaj moom ak kër gi ñu fi dëkk ñëpp, ñu naan ñan ñoo toogoon waxtaan ak kan ak kan la toogoon a waxtaan exactement bañ naan.
Kon waxtaan boobu noonu ngeen toogoon, waxtaan bi amul.
Waxtaan bi mu wax ne waa kër gi lañ toog taat.
Non, yow yaa toog ak sa jëkkër ak moom ak jëkkëram, loolu la wax.
Man maa toog ak moom ak sama jëkkër, man damaa tëdd boobu ay 2 heures du matin mu fëgg ma. Yaa ngi déglu, ba ma fëggee daan na damaa bëggoon ñu waxtaan ci li fi xew ci kër gi. Ma ne ko yow laay déglu, mu ne li problème bi moom xew dafa bëgg pour ma jox ko xaalis mu dem yóbbu xale bi, xale bi gynécologue moo koy xool.
Ma ne ko man de dama la jox fukki dërëm bu nga yóbbu ci xale. Mu ne ma ndax pare nga pour jënd ordonnance? Ma ne ko man pare woon pour jënd ordonnance te aw ma xaalis bu may joxe tamit pour ñu koy yóbbu di fa ay xale. Bu nekkee da nga ne affaire bi dafa am te loolu am nga ay preuve leer naa ñu yóbbul xale bi ci yoon wala nga yóbbu hôpital ñu xool ko. Bu ñu ko xoolee ñoom, bu fekkee am na lu ci mënta am, ngeen dem ci yoon, yoon lu leen may ngeen def loolu. Parce que man tamit mënuma am, ma ne ko dama mal placé pour di la jox xaalis.
Mais est-ce que bu mu lay, madame, est-ce que bu mu lay wax loolu yëpp, yow moom jiñoon na la sa jëkkër la?
Moom daf jëkkëram moo ma ko wax, moom mu fa taxaw ak man wax man jëkkëram moom.
Non, instant bu mu lay laaj xaalis bi laa wax. Pour yóbbu booy bi hôpital.
Waaw.
Instant boobu noonu yow da nga ne doo ko jox xaalis.
Waaw.
Waaw, léegi ma ne ndax instant boobu noonu moom waxoon na la ne sa jëkkër moom moo ko doon làmbatu?
Moom waxut ak man loolu boobu, jëkkëram moo wax loolu ba pare. Bu pare comme jëkkër daf ma ko wax problème bi tey jii si suba ga, moom mu ñëwaat sama néeg di wax di ma proposé bu ma jox leen xaalis ñu yóbbu xale bi hôpital.
Ok.
Léegi man tam ma bañ leen jox, ne leen aw ma xaalis ma leen jox, yéen dem leen ñu yóbbu seen doom, ngeen def li leen ci war, lu leen yoon may ngeen xam ne loolu la. Après moom mu daal tourné daal ne jëkkëram, dégg nga, jëkkëram daal di koy saaga, menacé ko ne ko yaa ngi may indi ay problème mu viol yi, maa ngi koy lijjanti, pareegu ma nga ma bëgg daal benn problème nangam daana ndeyam génn néeg bi ñu dem tëdd. Jëkkëram wax ko loolu, man maa ngi toog, sama jëkkëram ngi toog, yaa ngi dégg. Léegi après ba ñu defee loolu, jëkkëram daal ñëw ñëwaat toog nañu baal ñu àq, ñoo ngi jéggalu. Man daal encore une fois may bokk damay doolaat di jéggalu moom jëkkër ji. Daal dem tëddi, ñu pare ci problème boobu. Boobaa ñu toog boobaa léegi ba muy problème bi souligné waat nii, boobaa léegi am na 9 mois, ëmb na fi ba am fi doom, yaa ngi dégg bu baax. Ba amaatee doom ba dem benn dimanche, ñu toog dimanche nii sama salle, ma sama jëkkër ñu waxtaan ak samay doom. Moom jëkkër ndaw si ñëw sama néeg, xëy na moo waroon jox xaalis location, dernier délai bi la 10 la woon. Mu ñëw sama néeg, sama salle, ma xëy ko fa café mu naan, lekk fa gerte, daan ne ma xaalis location bi mercredi incha Allah dinaa la ko indil. Ma ne ko waa baax na ba mercredi. Mu ne ma damaa ruus sax, maa ngi jégg. Ma ne ko amul problème, tolluwaay dëkk bi la rek. Mu génn dem. Mercredi boobu ma jaay ba wàcc, ñëw teg samay bagage si buntu bi, dugg sama néeg, summeeku. Jëkkëram fekk ma fa ne ma daal ma yëkkati 10 000 francs avance ma ko ci loo xam ne mu war a jox 25 000 ak xaalisu courant 5 000 francs. Ba ma ko joxee, ma ne ko lii nag, mu ne ma maay avance loo ci xaalisu néeg bi ndax ma instant yi damaa xaw a cate. Ma ne ko bu tey jàllee ni ngay def sa dépasse dee ko def location, parce que man kër gi moom moo ko dama koo jël, donc tanewuma leen ba li leen di yóbbaale. Dinañ ko préparé chaque jour comme ni ngeen koy préparé, man tamit damay préparé sama bopp. Mu ne ma amul benn problème, dootul amat, damaa ruus sax si affaire bi. Man est-ce que mën nañu waxtaan maag yow? Ma ne ko toogal. Moom mu jàll toog. Ba mu toogee daan ne ma sa doom bu ñuy wax Awa Sow dimanche moo ñëwoon sama néeg. Ma ne ko waa sa sama doom dimanche lu muy ut sa néeg? Mu ne ma boo bëggee xam lu la ci leer, wool xale bi mu ñëw. Nag noonu xale bi dugg si néeg bi. Ma ne ko bàyyi xale bi. Moom mu xëcc xale bi, moom ku góor ki téye ko. Ma ne ko bàyyi xale bi. Mu ne ma dama koy laaj. Ma ne ko bàyyi xale bi, xale bi nga waa la nga xale bi nga wax ko man maa yaayu xale bi. Comme yow nee nga sa doom dalaa të, mënuloo ko dara, sa jabar dalaa të, dangaa bëgg régler problème bi mu jeex nga internet xale bi. Man sama ay doom tawuñu ma. Lu ci waaye def su ma taxee wax ak yow, bu fekkee yaa ko def di nga ma wax, fekkee defoo ko doom wax di nga ma wax. Man xam naa samay doom te jaaxuluñ ma. Daal di bàyyi xale bi, xale bi génn. Mu ne ma kon nag fekkee dangaa bëgg li ma lay wax nii pour nga am benn preuve, dañ dem ci kaw étage bi ma wan la preuve. Ma ne ko étage bi jëw ma fa, loo ma fay wax ay preuve, lan moo xew? Bu ma preuve wax ma lii moo xew avant nga ma am preuve. Mu ma kon kañ dem sama néeg. Ma ne ko sa néeg tam lan moo fa xew la ma wane preuve? Jaay naa, wàcc naa, dama la soxla, kañ dem ma wan la preuve. Preuve bi, preuve lu mu doon? Nee ma exactement lii moo xew. Ma dama la ko wax parce que bëgguma man dara jóge ci man, parce que jàmm laa. Ma ne ko jàmm man maa la ko gën a bëgg, man mi yor sama njaboot bi di liggéey di dem di dikk, maa la gën a bëgg jàmm. Mais boo ñëwee jaay wàcc nga man damaa bëgg nga wax sa doom bi moo fi def lii, kan dem ci kaw ma doon la preuve, sama doom bi li mu war a naa ma sa doom moo def nangam. Man la am na wala am nga ne ma preuve yaa ngi ni, mais kan dem sa doom bi moo fi ñëw sama néeg, mooy sama doom, kan dem moo la preuve. Preuve lan koy wax? Moom duma la ko wax, dinaa la ko wax, doo ma ko wax. Ba si lañ toll, sama jëkkër wàcc liggéey, dugg fekk ñu ci néeg bi ñu toog. Sama jëkkër summeeku, jël sarbetam, génn dem si douche bi di dugg pour sangu. Ba mu nee dugg si douche pour sangu ba tolloo buntu néegu ndaw si, man si laa dégg sama jëkkër di naan i i laa dégg i i i ya ya. Ma dégg bruit boobu yàgg torop. Ma si laa jugee, maa ngi moom ñu ngi toog sama biir néeg, moom waa ji ci boppam. Ma génn sama néeg dem di xool, gis sama fekk sama jëkkër jàpp ñaar loxo ndaw si ba mu dëgër ci ëtt bi téye ko. Mu ñëw daane sama jëkkër: yow lii lan la? Bàyyi loxoom bu ko laal, ki da la bëgg a indi problème, baal loxoom bi, sa loxo bu mu ko laal, baal jàmbur. Sama jëkkër daal di ne ma man kay laalu ma ko, moom moo ma ñëw song. Ma daal di ñëw, man dox ba egsi si ñoom, jëkkëram génnul de, moom maa ngi toog sama, moom maa ngi ko bàyyi sama biir néeg. Man di xooluma jëkkër ndax instant boobu gestu ma sama ginnaaw, xaw ma la moo sama
Soxna si, instant boobu noonu yow ak jëkkëru ndaw si yéen a nekk ci biir?
Moo nekk sama biir néeg.
Waaw, léegi sa jëkkër ak jabaru ndaw si ñoom ñoo doon, moom moo ko songu fële.
Waaw, sama jëkkër wàcc liggéey dem di sangu ji, ndaw si génn song ko ci ëtt bi di xeex ak moom.
Ok.
Léegi ba ko ndaw si songee, man ci laa génnee fekk la ñu ñaar ci ëtt bi ñu jàppoo. Ma wax sama jëkkër ne ko bu ko dóor, bàyyi jàmbur. Sama jëkkër ne ko ne ma dóoruma ko, moom moo ma songu. Ma ne ko bàyyi ko, ma dox ba egg si ñoom, séparé leen ñoom ñaar. Sama jëkkër moo téewoon ñaari loxo yi baraay téye ko mu dëgër, teg ko ma benn dóoran sama loxo laa, sama jëkkër laa fekk moom moo téye ñaari loxo ndaw si mun dëgër, téye ko taxaw. Man sama jëkkër bàyyi, sama jëkkër bàyyi, ma daal koy xëcc, moom daal koy buux ne ko duggal sa néeg, histoire baaxul. Ba ma ko buuxee sama néeg, sama kanam gi da ko lañset la teg si kaw jëbi ba ci suuf. Moom ndaw si ñëw tay si tës bi di wax. Après naa la envoyé photo yi yëpp nga xool. Ba loolu amee, ba ma defee noonu lañset bi, ba may gestu di wax sama jëkkër bay tourné waat, jëkkëram